Li ma dégg xanaa xelu mag ñi rafet na de. Man li ma dégg xelu mag ñi de xanaa rafet na de.
Mag ñaa ko def de.
Maa rafet.
Ah, suma oto.
Mbaye Gueye. Kon Ibra Fall mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ak bokk ñetti deel.
Lépp lu ko maam Cheikh Fall liggéey ba suñu baax baax la, maam Cheikh Fall jàppale leen ba ñu liggéey ko lu ko loolee. Nee na dafa wéetal ñu fete kon rek Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ak Cheikh Abdoulaye Fall Fall bu fi kóllëre si Cheikh Fall Baye Góor ak suñu Abdoulaye Fall wajur leeral lu bari suñu Baye Fall leer na ko daal fi Abdoulaye Fall Ndar demee taxawaay ba si Cheikh taxaw yëpp lu ci baree bari boobu leer na ko loole yéen nga taxaw taxawaay boobee dikk la ko dikk jëfee. Kon nag nee na kóllëre yëpp nag ñu ngi koy feddali gannaaw ba mu ñaanee ñooñu sa barke di la xamal ne ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay bàyyi xel ak rakk yëpp ak taalibe bi yëpp. Lépp loo xam ne aju na ci rek moom rek ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Neen kii nga xam ne itam sa taalibe di sa dëwlu, di sa xarit, di sa lépp, wàccu liggéey. Nee na waa kër Cheikh lépp la ko defal. Waaw, rawatina nag waa kër Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, ndax am na lii ñun ñi xam ne ay taalibe lu moom ku nekk xam na xam na xam na xam na xam na fa ko féete, xam na lépp. Moo tax démb sax démb suñu Cheikh mii dafa ànd suñu Baye Fall gébb ngir Touba Fall ndax mënut a ñàkk. Soo demee tam xamal leen yombal na leen dama dem ci sëñ bi bañ demee itam loolu la wax doom ja ak ñaar ko yoo fi bàyyee waaye Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fall.
Lépp
Fall.
Yàlla royukaay nga. Ab seetu nga it. Royukaay nga, seetu nga. Ñaan yaakaar la yàgg ci ginnaaw. Mboolem loolu naa ci loo yéene.
Amiin Fall, amiin Fall. Yoon moom dootu leen ciy gone, duñ ciy gone.
Waaw.
Moom dégluwaale baatu mag ñi rek ci la bokk.
Waaw, loolu.
Maanaam magi mbuus mu ne.
Waaw.
Day ànd ak magi taalibe bi. Bu defee rek pakk boo nar a dugg rek ñoo la ciy jëlee.
Loolu de def na ko Fall.
Moom ci yoon yi la bokk.
Waaw.
Waaw, pakk sax du kii, waaye nag ñoo lay xamal ñi nga xam ne daawu ko teewe.
Waaw.
Say waajur daa ca nekk. Lépp baax na. Mor, jërë ngeen jëf yéen itam. Nga amee lu mel ni yéen a leen seen alal la. Yéen leen di sàmm. Mu fàtte dem duñ ca def, bu fàtte duñ ci dugg. Bu leen gisee danañ bari lépp loo xam ne dañ koy moytu. Waaw, loolu am na solo. Baye Fall, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Fall.
Jërëjëf.
Waaw Fall.
Góor Yàlla yi, jërë ngeen def yéen itam. Yàlla neex na lool. Nit ku nekk day taxaw kër baayam.
Waaw.
Kër baayam mooy sëñ Cheikh Fall daa wax de ay bu maamoon mag. Sëñ Cheikh Fall Baye góor.
Ndeysaan.
Cey bu maamoon mag ñu xam.
Est-ce que
Kon mag baax na. Ba fa bàyyi newul moo koy bàyyi. Waaw, looy sàkku ci bàyyi te gisoo ko rek, boo ko sàkku ci moom am.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen sant bu baax. Waaw, Yàlla suñu borom def ko baax na Fall. Waaw, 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 jërëjëf.
Sëñ bi dafa su ma sañoon bala ngaa ñaan ma sànni ci ma dugal ci ñaari kàddu. Amiin.
Waaw, ma dolli ci kàddu yi mooy sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba, di leen sant seen taxawaay boobu. Di la jaal nag am di kebe doxal ma ko sama jaal moom. Di ñaan sa borom yaakaar di nga xam ne waajuram da koo àndoon ak sa waajur ba mu de ba ngeen des fi mu ànd koog yow. Kóolu gëm ko wóolu keroog ba may booleeg moom fii damaa dem ne ko sëñ benn boole rek mu taxaw taxawaay bu mat sëkk ca loolee. Waaye nag seen jataay bii nag ndigalal Serigne Touba la ci maam Cheikh Ibra. Comme kon Ibra Fall damaa bëgg rek ci say bokk dafa leen ko ne man mbaa amatu may bokk yow rek laa mu ne ko damaa bëgg waaye ko mu ci bokk amut. Ibra Fall ñetti leen moo di bokk, ay bokk dañuy diisoo tey dem leen te tey dima leen. Yow mii nag ñi la ñi say wayjur ñi la say wayjur bàyyeel ak say mag ak say rak ak taalibe yi ñëpp a ngi lay sant di la ñaanal Yàlla. Lu tax dangaa jóg saa borom baaxe la teg nga tegu ci yoon. La jiitu ci yoon mooy jub nga, gore nga, uuf nga it booleem di la xam moom la sa baay bàyyeel. Te ñett la la bàyyeel, ay bokkam la la bàyyeel, bàyyi laa njaboot gi, bàyyi laa taalibe yi. Bokk yi yëg nga leen, kenn ku ci nekk jox nga ko cëram. Njaboot gi uuf nga leen, taalibe yi téye nga leen. Kon sëñ Cheikh, yow it Fall ñu ngi lay siyaar di la sant ci tànk yii nga jóg dox si ko ci kër gii. Yàlla na ci Yàlla defal wér ak yokk ga nga wutu, Yàlla na nga ko sutu fan ci barke borom Touba. Sëñ di Cheikh ndigal, jërëjëf Fall, barke Sëriñ Touba, Yàlla na fi Yàlla yàggal.
Da ngay ñëw fekk ay nit yuy jël nga ñëw buux leen, du nii la ñuy filmé.
May sëñ mi.
Ah, sëñ Mamoun, sëñ Mamoun. Ma ne boo yoratee si kilifa del def nii bopp bi jógee rek dem.